Naa la tuddal. Lu mel ni par exemple, comment on l'appelle encore, Djiddah Thiaroye Kaw, moo tax du ma ko mën a wax. Am na benn quartier boo xamante ne xamoon nañ ni gox la buy inondé. Man mii dem naa sur le terrain, def constat, gis ni plan décennal bi moo réglé gox yu mel noonu ba daanaka mucc nañ léegi ci mbirum inondation. Mun nga ko wax xëy na jàllaale ci.
Yaa ngi Yaa ngi wër. Man dama lay jox ay tegtal. Demal Ginnaaw Raay.
Musdalifa.
Demal.
Enfin, tur bi yegg si.
Demal Sam-Sam 3, ndoxu daaw daawaataata jéeg ma nga foofu ba tey. Il faut ñu bàyyi di ñu nax. Waa unité 3 Kër Massar.
Kër Massar.
Tey jii la seeni jafe-jafe gën a yokk, te tey jii la seen fit gën a rëcc. Oui, demal Buun, demal ñi dëkk ci zone bi am marax bi. Nga xool nit ñi seeni jafe-jafe, du wax moo koy régler. Bi Kër Massar amee problème, dañu ñëw taf yëngal ne wuy dañoon def Kër Massar département. Waa def Kër Massar département, lu mu jariñ? Lan la leen jariñ? Kër Massar dafa am hôpital? Kër Massar dafa am caserne sapeur pompier? Kër Massar dafa am compagnie caserne gendarmerie? Brigade ba fa nekk, la fa nekk ci nit, su ma la ko waxoon nga taf sa gémmiñ.
Ñaata?
Du ma ko wax, c'est pour des raisons de sécurité. Mais la fa nekk ci ay gendarme, su ma la ko waxoon nga taf sa gémmiñ.
Sous-effectif de.
Mais c'est évident, c'est évident. Alors que Kër Massar, y a plus de 500 000 âmes ñu ngi yeewoo foofu.
Gën di yokku de.
Alors gis nga, réew soo koy jiite, da ngay bàyyi naxaate tey wax nit ñi dëgg. Yaa ngi may wax.
Kon liñ dundoon la ñuy dundal.
Yaa ngi may wax, xam nga, c'est que parfois da ngeen jàkkaarloog ay nit ñu jiite Sénégal te du ngeen bàyyi xel ci li ñuy wax. Le premier ministre dafa def un aveu d'incompétence.
Comment?
Je m'explique. Demal nga xool ci ay extraits yu mu wax. Dafa ne à partir de ce moment ñu ngi defar cartographie des zones inondables. Maanaam ñoom, maanaam ba fi may wax ak yow nii, ñoom amuñu cartographie quartier yi inondé. Demal nga xool élément yi mu wax. Waaw, bu fekkee ne ñoom def nañ fi 10 ans.
10 ans plan décennal bu tàmbali.
Ñoom def nañ fi 10 ans déroulé plan décennal. Plan décennal bi ñu ne def nañ ci 700 milliards, te ñoom ba ñuy liggéey ci plan décennal boobu amuñu cartographie ci zone yi inondé. Mais loolu mooy taf yëngal. C'est ça du taf yëngal en vérité, mooy liggéeyu gumba, nga baal ma ci kàddu gi. Et c'est la même chose, noonu la ñu yoree réew mi. Xoolal kër gu mel ni la Poste par exemple.
Oui, justement.
Je donne l'exemple de la Poste. Poste nekk ci jafe-jafe, ñu dem seeti keneen koo xam ne politicien la, ñu ñëw falaat ko poste. Ba muy jël poste DG bi, dañu ñëw di tàccoo ko fecc ci kër goo xam ne dafa nekk ci ay problème, nga war ko génn ci. Y a un problème de management dans ce pays.
Oui, mais Bougane, tamit war nañ ci génn.
Xam nga le problème Oh, non, mais attends, attends, la solution, mais s'il vous plaît.
Lan mooy Ah.
Moi je suis un entrepreneur. Man dama sama liggéey bopp laa yor. Def lu nit gis. Du benn yoon, du ñaari yoon. Moo tax ma ne la tey poste, problème mu management la. Il faut mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Kon moo koy régler.
Poste Mais waa ji ñëw, fu mu mus a jaar ba def fa jaloore? Xam nga, parcours dafa am solo, sëñ bi. Ki nekk nii poste, wax ma fu mu jaar ba def fa jaloore, wax ma fenn fu mu jaar ba def fa jaloore. Lenn dong moo tax ñu teg ko foofu mu nekk, mooy parce que tout simplement APR la bokk, Benno Bokk Yaakaar la bokk. Alors que tey tolluwuñu fu ñuy tànnee nit ngir couleurам, mais xam-xamam la ñu soxla, compétence am la ñu soxla, ban knowledge, ban xam-xam, ban expérience la am pour génne kër gii di poste ci situation bi mu nekk. Regarde le réseau de la poste, c'est un réseau énorme, ils sont presque partout au Sénégal. Le maillage du territoire par rapport à la poste, mais c'est extraordinaire. Lan lañ ci xalaat? Am na institution financière poste. Est-ce que ñu ngi xalaat de ñu def ko mutation, def mutation mu nekk ISF wala SFD, maanaam di yëngu ci wàllu microfinance pour que yëf yi gën a gaaw? Est-ce que ñu ngi koy xalaat? Est-ce que teg nañ Fa ku koy xalaat, sëñ bi, man nu ñuy liggéeyee xaalis laa xam, nu ñuy defee nit mu tekki, ci loolu laa nekk. Boo dee lim, dama lay wax ne la boo doon lim fii ak 50 nit, gën caa néew, boo ma waxee mën ne ñii def naa dara ci ñoom ba tey suñu borom am lu mu def ci ñoom. Loolu ma def ci nit ñi ba tey ñu tekki, mënal seen bopp, laa bëgg a def ci jeunesse sénégalaise.
Léegi ñàkk am yaakaar ci inondation yu ñu jëm nii, ñu ngay xalaat ñoom déjà pour cartographie zone yi nga xam te ñoom ñooy inondé noonu, nga ñàkk amee yaakaar tamit ci poste ndax management bi doxul ak ña koy doxal. Xëy na noonu nga ñàkk am yaakaar tamit ci 100 milliards yi ñu annoncé ci agriculture.
Mais dóor la, pour parler un langage assez terre à terre. Dóor la.
Bu yàggee, est-ce que duñ jàpp nihiliste nga?
Mais non, dóor bi moo tax ñun 63 ans ñu bokk ci réew yi gën a dellu ginnaaw ci àdduna. Dóor ak taf yëngal moo tax ñu bokk depuis 63 ans ci réew yi gën a sàkku ndimbal ci àdduna. Dóor moo tax ci depuis 63 ans ñu bokk ci réew yi nga xam ne bu ñuy natt ci wàllu njublang, njuuj njaaj, wuruj ak dóor marto, ñoo ci raw. C'est un constat.
Du am benn jeexital.
Non.
100 milliards ci agriculture.
Waaw, ñaata moo fi nekkoon? Du 60 milliards lañ ko jëlee. Waaw, bañ ko defee 60 milliards, est-ce que baykat yi gis nañ ci seen bopp? Pa Ousmane, tey jii la baykat yi gën a sonn. Baykat yoo xam ne dañ leen soppi ay yalwaankat. Boo soxlaa jiw, dañ lay jox jiw, jox jël jox la 5 kilo jiw, lu mu la mën a jariñ? Alors que baykat yi nekk ci réew yi ñu dendal yépp ay milliardaires lañu ak i millionnaires. Ñun suñuy baykat ñu jël leen bugg leen a toroxal. Mooy système bi ma lay wax, da ngay ñaq di torox, nit di toog muy dox wala nga tëdd muy naaw. Ñi toog ci seen kër te defuñu dara, amuñu benn mérite, ñoo ëpp xaalis ñi nekk ci mbedd mi di ñaq di daan seen doole. Sénégal rek ngay gis nit kuy daan dooleem di torox. Ñi nga xam ne dañuy toog seen kër, guddi dong la ñuy génn, amuñu benn liggéey, ñooñu ñooy ñëw taxaw naan la am naa tool bu def 50 hectares de rayon. Nga war a poser wu la question: kii fu mu ko jëlee? Parce que ñooñu ñëpp alalu réew mi la ñuy séddoo, alalu réew mi la ñuy saax-saaxee. Donc Cissé, yéene bi ñu am mooy fexe ba baykat yi mënal seen bopp, pas à travers di annoncer ay chiffres di leen nax. Mooy changer statut baykat bi. Tollootuñu fu nit di bayee ak ileer ak ab gópp. Déedéet, tollootuñu fu nit di yore fas di bay. Bu fekkee ni da nga bëgg nekk ci logique gu industrialisation, baykat da nga koy outil. Comme mënoo jël baykat bu nekk nga jox ko, organiser leen en coopérative, organiser leen en GIE.
Oui, mais loolu nguur gi mu ngi ci, parce que annoncé woon nañ ko bi ñu fi wax tracteur yeeg ci aju.
Xam nga moi xam nga la différence entre man, vous les journalistes, ak man, moi je suis sur le terrain.
Bi muy def
Man ci terrain bi laa dëkk.
Donc li ñuy annoncé ak li ngay fekk sur le terrain.
Mais Sénégal rek nga gis état buy dem jënd ay machine mbay, dajale ko CICES, di xool bopp bu ñu koy jox, parce que dañu bëgg confiner baykat yi ci ndimbal. Man d'accorduma ci ndimbal. Man dama bëgg ñu organiser nit ñi ba ñu mën a demal seen bopp, organiser leen ci ay coopératives, organiser leen ci ay groupement, ngir xaalis boobu ñuy jël, ñu jël ko dugal ko ci ay banques yoo xam ne c'est des banques de développement, pas des banques commerciales. Baykat bi, pour mu mën a am prêt ci banque, bu amul suuf du am prêt. Suuf soosu faaw baykat yi, suuf soosu ñu jox leen ko ngir mu nekk ci, defaral leen i këyit, jox leen ko, jaare ko ci ay coopérative, jaare ko ci ay entreprise familiale, mu wóor la ne suuf soosu kenn du ko jaay. Et ñun, dans notre programme, on a dit suuf si dañ ciy def veto boo xam ne doo ko mën a jaay fii ak 25 ans, doo ko mën a seede nit fii ak 25 ans. Donc li nga ci mën a def rek mooy liggéey. Gis nga, nit ñi dañ leen di jàngal ni ñuy nappe, moo gën di leen xol ak di leen biberonné.
Ba ci napp gi.
Tey jii mbayum daaw baaxul.
Mbayum daaw baaxul.
Baaxul. Gis nga, yaa ngi may posé question, ah, mbayum daaw baaxul. Non, baaxul. Dama laaj baykat yi, mbayum daaw baaxul. Jafe-jafe la ci ñi ñi am tey jii. Jafe-jafe yooyu ñu amoon, dara saafarawu ci. Ñu ngi lay wax 100 milliards parce que ci année campagne électorale nga jëm. 100 milliards yooyu duñ ko gis, France lay doon dalee xëddën. Et dama la wax ne mbay moo yore réew.
Fi nekk yaa ngi dugg ci àll bi di daw di seen ay kàdd. Kàdd gi bari ci àll bi. Mooy ne duñu jóge fi ñu nekk, parce que kàdd yooyu des ko war a daaneel pour machines yi mun a liggéey ci surface bu plane bu yaatu. Demal ci Kajoor, même chose. Boo duggee nii ci zone Touba Toul jëm Lambaay, ñoomin seen Ndondol, Gaawaan, même chose. Réfane, même chose. Jafe-jafe yi boo foo xool ba sa bët yam, ay ab ndànd la, mais ndànd goo xam ne kenn exploité ko. Donc man ma jàpp ne liy defar Sénégal jafewut, sëñ bi, mais il faut ñu yërëm nit ñi. Dama lay jox benn exemple bu defaruk Sénégal. Boo koy defar, da ngay tàmbali ci diggu réew mi, mooy Saalum, mooy Kaolack.
Bassin arachidier.
Organiser leen ba mbay mi mën a dox ni nga ko bëggee, mais doo nekk doo yem rek ci mbay. Il faut que zone bu ci nekk nga dugg ci logique industrie manufacturière, mooy am ay usines yoo xam ne dañuy transformer li ñu bay, parce que du mbay mooy joxe xaalis, soppar ñi gi mooy tax nga am xaalis. Kaolack warul nekk rek pour mbay, carrefour la. Xam nga Dakar ak Bamako ñaata kilomètres la? 1315 kilomètres. Est-ce que xam nga Bamako ak Grand Bassam ñaata kilomètres la?
Grand Bassam bu Côte d'Ivoire.
Bu Côte d'Ivoire. Xam nga lu tax ma tuddal la Côte d'Ivoire? Parce que Sénégal day gagner at mu nekk 250 milliards ci marchandise bi jóge port fii di dem Mali, parce que Sénégal moom moo am frontière, Mali amul frontière ak géej gi. 250 milliards lañ ciy gagner at mu nekk. 4 millions de tonnes de marchandises chaque jour, 600 camions ñooy jóge fii di dem wala ñuy dellu si. Ñun ci Gëm Sa Bopp ñu ne Kaolack boo ko defaree ba defar ko li nga bëgg. Kaolack boo ko defaree, Kaffrine da cay mos, Guinguinéo da cay mos, département Guinguinéo, département Nioro da ciy mos, ba waa Gambie mën nañ ci mos.
Kon dragage port Kaolack bi day bokk ci au cœur de tes priorités.
Mais ça, c'est une super priorité. Du waxu dragage. Pour moi, il faut un port au niveau de Kaolack boo xam ne tous les conteneurs et les bateaux yi jëm Mali foofu lay wàcc. Mais l'autre innovation, nee naa la 600 camions ñooy daw diggante Mali.
Bamako ak Dakar.
600 camions yooyu, il faut mu jariñ Sénégalais yi. Boo créer port, boo defaree port bu Kaolack, da ngay créer ce qu'on appelle un port sec. Waxuma Tamba de, da ngay dem ba Kothiary wala nga dem diggante Kothiary Kulor, nga créer fa un port sec, mooy conteneurs yi su ñëwee foofu lañ koy dem teg. Mais conteneurs yi diggante Kaolack ak Kulor wala Kothiary, diggante boobu ay camionneurs sénégalais ñooy def transport bi. Bu boobaa di nga soqaliwaat zone boobu yëpp, mais avec le train, le chemin de fer, mën nga gën a def transport bi parce que day gën a yomb encore. Alors donc bul fàtte ne tey tey Côte d'Ivoire dafa am autoroute bu jóge Côte d'Ivoire dafa am autoroute tey bu jógee Bamako jëm si Abidjan.
Ak le train sax ak transport de
Kon ñoom tali boobu moo gën a gaaw, moo gën a nooy, moo gën a neex. Mais boo wàññee trajet bi Dakar Tamba, Tamba Kothiary, muy 600 kilomètres, 600 kilomètres yooyu boo ko dindee ci 1315 kilomètres, xoolal Bu boobaa camionneur bi jógee Bamako, distance bu gàtt ba muy def.
Gain boobu.
Et ça permet sur le plan économique de relancer toute cette zone.
Dina intéressant.
Pour xale yi mën a am liggéey.
Buñ ci jegee ñu gën koo yaatal ci pàcc boobu, parce que li ñu cëroon ci temps daanaka jeex na, te il faut que ma déglu la ci ñoo xam te ne souvent duñ ci du ñuy wax seen mbir te dañoo am solo. Les Sénégalais de l'extérieur, Bougane, lan nga xalaat ci Sénégalais yooyu nga xam te ne au-delà de contribution bi ñuy def ci réew mi, ñëpp xam ko, ndax foofu nga yem ak ñoom wala da nga jàpp ni échange d'expérience boobu noonu dafay am solo aussi, ñu gën ko valoriser? Yow ak waaw la diaspora, lan lay
Mais xam nga, man dama mës a gëm ne Sénégal ñaari levier moo ko.